Yi sàngam, waaye li ñu waxoon ci transport defuñu ko, lañ nangam nangam defuñu ko. Léegi dégg nga, loolu dara du ci dëgg. Waaw, loolu moom du dëgg, wax dëgg Yàlla.
Ayca imam Moustapha Diakhaté delluwaat na ci kaso bi. En général, fa mu tàmbalee ba fi mu yegsi. Non, baax na.
Gi am na solo de.
Jërëjëf, jërëjëf Dramé.
Macha Allah.
Fi mu tàmbalee ba fi mu yegsi, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, xam nga Vito, man de boo fàttalikoo, yàgg naa wax ne sénégalais yëpp bu ñu xëyoon Moustapha Diakhaté saaga leen, dañ ko war a sant, barkeeloo ko, parce que ku saaga yonent Yàlla Muhammad, ŋàññi ko, wax lu bon ay waajuram, kooku ku mu waxati lu la naqari, lu bon du la naqari. Dëgg la wala du dëgg? Man booba laa pare woon ci ay mbiram, laa xam ne parce que ñun ñëpp il faut ñu jël ci àddiya ji nag, comme yonent Yàlla Muhammad la bawut. Léegi Moustapha kan la mën a baati? Du ba kenn. Waaye damay wax toujours ne gis nga àddina doole du ko tabax, xel moo koy tabax. Dégg nga, gis nga sa xel mii nga jëfandikoo moo tax ngay jël gëléem di ko jëfandikoo. Ci xel rek nga koy teg. Xel mi la Yàlla jox ci nga mën di dawal train, ci nga mën di dawal avion. Xel mi la Yàlla jox ci nga mën di fent yi. Xel lay jëriñ, xelaat lay jëriñ. Opposition, xeexu politique du xol, mais xel la. Moustapha nag dafa ñàkk tawfiq, amuluk tawfiq ci Sonko. Ba Sonko ne tëll, Moustapha teg ko choc, nekk ci noppi Macky Sall yi guddeeg bëccëg, wër média yi ñëpp, dañ ko war a dàq, dañ ko war a dàq, dañ ko war a dàq. Gannaaw Yàlla, ñi théoriser dàquk Sonko gi kii la. Impôt domaine mooy Moustapha Diakhaté. Wax dëgg Yàlla, la nga bëggoon am nga ko, doo taxaw, mais taxawut, continuer lu bon lu ne mu yàq ko. Taxaw digg bëccëg. Ci Moustapha Diakhaté laa njëkk a déggee mu ne Pastef dañ ko war a tas. Jàpp leen, tëj leen ñoom ñëpp. Na mu ko waxee woon, Macky Sall doxalee ko noonu. Man mujj gi dama daan déglu Moustapha Diakhaté, dama naan lu mu wax rek balaa yàgg di nga gis état bi appliqué loolu ci Sonko ak waa këram. Loolu doyut de. Mu taxaw fii wax ne xaw ma dañ leen a war a def lan. War nañoo fexe ba fii ak 50 ans kenn dootu fi jurati ku mel ni Sonko. Jigéen dootu fi jurati ku mel ni Sonko. Wax mën naa gën a ñaaw loolu, sëñ bi. Ah, mu continuer. Waaw, booy wax wax yu ñaaw yooyu, di jëf-jëf ju ñaaw jooju, bés bu jot ngay gën di yokk ba Yàlla jox leen nguur gi, doo soppeeku. Ah, boo amee xel da ngay soppeeku. Waaye moom gars yi dañoo jël nguur gi, mu gën a ràkkaaju. Dégg nga, Moustapha su waxee tey lu ñaaw, dee ko xool suba day waxaat lu ñaaw. Waaw, moom artiste la quoi, ci mën a créer ay mots yu bon, ay wax yu ñaaw. Loolu ingénieur la ci côté boobu. Waaw, moom loolu moom xawma lu mu tële, mais fent wax yu ay mots yu ñàng yu bon ak waxin wu bon, loolu mën na ko lool, maîtriser na ko. Waaye xamul ne yooyu jàllatul. Waaw, parce que moom xam naa ne fi mu ne dane damay xaru rek, comme màggat naa, àddina du yàgg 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 yàgg. Man ba ma mos a jiite Sénégal, awma parti, kenn topp ma, kenn gëmu ma. Léegi li ma mën rek mooy di wax wax ju bon rek. Waaw, wax ju bon jooju nag moo ko topp. Waaye man dama doon wax toujours ne Moustapha keroog ba mu saagaa yonent Yàlla Muhammad wala ba mu waxee wax yu ñàkk teggin yi ci yonent bi, ba léegi mënatul noppi te dootul noppi.
sallallahu alayhi wa sallam,
Saa yu jógee rek dafa mel ni li muy wax tayu ko. Waaw, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi Moustapha Diakhaté li mu ko wax kenn mësu koo wax yonent bi. Waaw, man maa ngi jàng di xool ci siira liñ ñi bañ yonent bi, liñ ko doon, liñ koy xas ak liñ koy wax, mais taxaw wax ne samay wayjur yonent bi gënuñu ko. Loolu Moustapha Diakhaté laa njëkk a dégg ci àddina mu wax ko.
Même yéeféer yi bind di wax yonent bi, waxuñoo moom sax ci façon boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñàkk teggin googu ak ñàkk worma googu tey da koy gën di topp, dootul mën a noppi. Waaw, moo tax lii koy dal du bett kenn. Du bett kenn. Léegi nag man damay laaj léeg-léeg ndax moom ana njabootam? Am na ay doom yu mag. Am na.
Ah non, xaw ma, xamaluma ko dara de.
Am na ay jabaram.
Xamaluma ko dara de.
Mais ñooñu nañ ko jàppale, dimbale ko. Waaw, parce que am na foo xam ne boo fa tolloo, seen njaboot ñoo la war a jàppale, dimbali la, taxawu la, téye la, tere la wax nga noppi. Parce que comme foo waxee wax toj-toj, foo waxee coono dikkal la, ngay jëm tey 6 jëm 70 at, foo dugg rek sa làmmiñ moo la fa dugal. Loolu wax dëgg Yàlla ay mbokkam war nañ koo dimbali. Te Vito, yoon xamul ay at. Prison bee muy dem, mu dem na le fañ ko denc, dina fa fekk ñu ko mag. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ñu ko maga nga fa, dana leen fa fekk. Parce que la leen fa dugal xamul ay at. Dina fa fekk ñu wéradi, ñu wéradi. Donc yii ñuy wax ni yëpp naan mag laak yooyu yëpp waxi caaxaan la. Ku koy dimbali da nga koy wax na tëj làmmiñam wi. Dégg nga, ihfaz lisaanaka ayyuha al insaanu, loolu la imaam Shafii wax. Ihfaz lisaanaka ayyuha al insaanu laa yaldaxannaka innahu subaanu. Nee na yow doomu aadama bi, téyel sa làmmiñ wi, denc ko, tëj ko, fexeel ba bum la màtt, parce que làmmiñ jaanu ñàngoor la. Sa làmmiñ wi ngay génne, bul foog ne keneen lay màtt, balaa màtt kenn yow lay màtt. Moustapha Diakhaté ñàngooram mooy làmmiñam. Waaw, moom ñàngoor wi koy màtt di ko màtt mooy làmmiñam, làmmiñam mooy jaanu ñàngoor ci moom. Waaw, laa yaldaxannaka innahu subaanu, loolu la Seydina Aliyu Seyd, loolu la imaam Shafii wax. Ihfaz lisaanaka ayyuha al insaan, téyel sa làmmiñ, téyel sa làmmiñ yow doomu aadama. Laa yaldaxannaka innahu subaan, làmmiñ wi jàppee ko comme jaani ñàngoor. Jaani ñàngoor bu la màttee nooy def?
Ah, dem ñu lugg ko rek.
Waaw, bo buñ ko mëntu lugg.
Nga faatu Yàlla.
Waaw, buñ ko yéexee lugg.
Nga néew yi faatu.
Waa, jeex na. Moom làmmiñam moo ko kii. Léegi nag yoon moo koy lugg. Yoon. Mandat dépôt yi nii ci lugg ko ci lañ nekk. Waaye comme moom làmmiñ wi bu génnee da koy fettaat, da koy màttaat, kenn mënu ci dara. Waaw.
Ay ca kenn mënu ci dara. Beneen ak mbir, imam.
Waaw.
Sandiogou dafa def benn message, mu ne Moustapha Cissé Lo da ko yónnee ay message di ko saaga ak yooyu. Parce que dafa defoon benn chronique, peut-être gisu ci dara, Moustapha yónnee ko ay vocal ak yooyu, tifaar ko ba mu jéggi dayoo.